Bismillah, kon ñu dellusiwaat ba tey rek, fàttale ne ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Maqaamatul Xariri. Ñu toll ci suñu dars, yaakaar naa 8 lay doon, mooy juróom ñetteel bi. Tolloon fi nga xamee ne Abu Zaydin waaraate na ba pare, ba li ëpp ci mbooloo mi génnee ca seeni jiba la ñu yoroon, daal di koy jox. Kenn ku ne yëkkati dara jox ko, ne ko xam nañ ne sax yow sa yitte bariwul, ko la gis xam ne ku dëdd nga, koo xam ne bu wutut sa soxla bariwu ci, waaye nag kon nga jox ko sa àndandoo, xool ñoo ko dimbalee rek. Moom it mu nangu àddiyee, daal di def ci jibaam rek, moom itam daal di wëlbati ko sant leen, daal di tàmbali nag di tàggatoo ak nit ñi. Nga xam ne Abu Zaydin noonu mu mel rek, ñaare fi mu ne bu noppee du bëgg nit ñi topp ko, bëggul kenn topp ko, daa bëgg maanaam moom mbooloo mi rek nañ ñëpp daal di wàññi ko benn yoon. Bu ko defee kenn bañ a xam aw yoonam, kenn bañ a xam këram. Moo tax mu ne woon nag léegi wa jaala, mu tàmbali nag yu waddion di tàggu man képp koo xam ne yu shayion daf koy gunge. Mbooloo mi toppan ci ginnaawam di ko bijjanti ñëpp rek, mu tàmbali na leen: baax na, baax na, man ngeen yem fii, man ngeen yem fii, baax na, baax na. Waaw, lu mu jiblu ci loolu? Nee na li yax fi ngir mu nëbb rek alayhi ci moom mahyahu aw yoonam. Nee na daa bëggul kenn xam aw yoonam, moo tax mu tàmbali di tàggatoo mbooloo mi, bëgg ñu dëpp. Wayu charribu ak ngir mu dàngangal man képp koo xam ne yat baxoxu daf koy topp, ak nee na bëgg a réerantal ak képp koo xam ne danga ko bëgg a topp ba xam fu mu jëm rek, mu fexe ba kenn du ko xam. Loolu la jublu ci bëgg gi mu bëgg a yeewi mbooloo mi benn yoon. Yu charribu jooju mu wax nag mi ngi mel ne nga ne charrabal ibila rek. Buñ ne charraba dàngangal na al ibili giléem nga, mooy wàcc na ko mu dem, mooy bëgg rek tàqali ko mbooloo mi. Képp ku bëggoon a topp rek, mu bëgg a fexe ba nga dëpp. Moo tax ma ne li kay yu jaxala ngir deefi réere marbaahu ab saxwaayam. Nee daa bëggul kenn xam këram, moo tax. Xaala wax na nag Alxaaris ibn Xammaam, Xaaris mi nga xam ne moom mooy faral di dajak Abu Zaydin tey fekk xew-xew yi te di ko nettali. Xaaris nee na man nag bi góor gi defee nii, te waxoon naa li muy seen daje bu njëkk, waaye gis ne bi Abu Zaydin waxtaanee ba yewi ko te nanguwul kenn topp ko, Xaaris nee na man Yàlla dafa def man rek ma ne man naa ko topp, kii moom faaw rek ma xam mooy kan ak fu mu dëkk. Moo tax Xaaris nee na nag man fa tabi'tuhu, ma topp ko, waaye nag mu waar yéen mbir muy aji suturaal anhu walif ko iyaani sama jaakaarloo. Waaye nee na ci topp gi ma koy topp nag nanguwuma mu xam ne maa ngi koy topp, dama koy nëbb sama jëmm, damay def bu doxee rek ma dox, bu taxawee ma taxaw, ma koy topp cim xel rek. Moo tax ma ne waxafaftu may xeeñtu nag israhu saawoom, may xeeñtu saawoom mooy fu mu jaar rek ma jaar fa. Min xay si ci foofu nag laa yaraan yi du ma mën a gis, waaye nee na maa ngi koy toppee ci noo xam ne nag du ma gis, du xam ne moom laay topp. Xatan taha ba mu daytal ilaa maxaaratin ci am xunti, nekkati nee na góor gi cim xunti ci la dëkk. Ma topp ko daal ba mu dugg ci am xunti. Moo tax ma ne fan saaba mu yolliku fiihaa ca xunti ma xalaa xaraaratin ci ak ñàkk paal. Ak ñàkk paal mooy ne dama ko topp topp ba mu ne baraj ci biir xunti ma rek. Nam dugg ci xunti ma ne daa gaaw ba mel ni jaan juy parax paraxi. Waaye ne nag fa am xaltuhu ma muñandil ko, ma muñandil ko rey sama kem loo xam ne rek xanaa war naa summi na alayhi ñaari dàllam wa xasalata raxas rijlihi ñaari tànkam. Nee na waaye man bi ma ko toppee ba mu dugg ci xunt mi, ma ne daw may jékki-jékki rek fekk ko ci biir xunt mi, déedéet. Dama ko toppee ba gis mu ne bari dugg ci biir xunt mi, man damaa toog ab diir boo xam ne war naa mën a summi ay dàllam ba raxas ay tànkam. Loolu nag waxin rek la, jibluwu ci summi dàll yi ak raxas tànk, waaye daa bëgg a wax rek ne maanaam fi mu ne lu muy ne war na caane, maanaam nit bu duggee ci xunt mi mu toog xaar ko diir boo xam ne la mu ci jiblu mooy su ma demee man ko fekk ci lay mbiram dëgg-dëgg. Xam nga fi mu ne ci xel rek boo toppoon nit tey muy dugg fi béréb, mu daal di dugg rek, yow it nga daal di dugg fi ne bu naroon def dara du ko def, ndax fekk nga ko fekk ci biir da daal di far bàyyi lam naroon def. Waaye rek booy topp nit ba mu dugg fi béréb nga ne tekk yow diir bu yàgg door ko faa fekk nag, boo demee nag da nga koy fekk ci mbir la ko taxoon a dugg foofa ca nga koy fekk. Waaw kay, loolu la jublu ci nag naan fa am xaltuhoo ma muñandil ko tuuti nag, toog ci bitti ab diir, rey sama kem loo xam ne xalaa mën naa summi naa lay ñaari dàllam wa xasala te raxas rijlee ñaari tànkam.
Suma ginnaaw ba nag xajamtuma attaqué alayhi ci moom. Nee na man tam ma daal di jékki-jékki rek man it na baraj nag dugg ci biir xunt mi. Waaye fa wajadtuhu, ma fekk ko ndeysaan musaafinan, mbir muy aji jekkiwaaleeg li tilmiisi ñeel ab donga. Ndeke ab donga la nekkal ci biir, maa ngi ko fekk mu toog ab dongaam ku doy waar. Xalaa xobsin, ci mburu nag, saminin samisin bu weex. Nee na maa ngi fekk nag ñu tiim mburu mu weex tàll, mburu mu am solo. Wa jadyin, akub gàtt nag, xaniisin ba di buñ wàjj. Nee na maa ngi fekk ñu xëy ñu tiim maanaam gàtt bu ñu lakk. Maa ngi fekk ne ñi ngi tiim seen mburu mu weex ak seen xar mu ñu lakk. Wa xubaalatuhuma, waaye nekk na ci seen kanam xaabiyatu damsaanin, biteelub sàngara. Nee na man nag loolu dong ma ci yéem, man fekk naa leen sax ñu tiim mburu akum xar mu ñuy lekk, waaye loolu jaaxaluma. Waaye nag man biteelu sàngara yi ci seen kanam daal man moo ma jaaxal. Ndax nee na wa xubaalatuhuma nekk na ci seen një, mooy nekk na ci seen kanam xaabiyatu nabis, mooy biteelu sàngara. Moo tax mu ne daal man bi ma gisee biteelu sàngara bi ci seen kanam daal loolu jaaxal na ma. Ba tax na nag nee na fa xultu na maa wax la ñeel góor gi ne ko waaw yaa haasa, yow mii, ah man de waaru naa. Ayakun, ndax day nekk zaaka loolee nga doon xibaar di ko waaraate, xabaru ko di sa xibaarub kase kase rek, wa haasa, te lii ma la fekkee nag maxbaru ko di sa dëgg-dëgg mbir. Ah man de góor gi waaru na, yow li ngi yendoo waar tey tuur ronq ñu gaay yépp nga tuur seen rongoñ, tey nga bëgg a toog biteelub sàngara bi, ndax loolu moom day waxi kase rek, te lii ma la fekkee nag doon dëgg-dëgg sa mbir nag. Ayakun ndax dafa nekk zaaka loolu xabaru ko di sab xibaar, muy xam-xam bu nekk sa làmmiñ képp nga di ko wax te jëfewoo ko. Waxaasati lii ma la fekk nga tiim ko nag maxbaru ko di sa dëgg-dëgg mbir nag. Loolu laa wax góor, waaye neen ndaka ma ko wax rek fa zafara mu yàjjat zafratal xëy si kam yàjjatuk aji mer, aji tàkk mer. Ndaka ma ko wax rek ndeysaan xar kanam bi soppiku mu mer tàng jër. Ne wakkaada xaw na sax yetamashaxu di xottiku minal xay si ngir mer, mu mel na kuy bëgg a xottiku ngir mer. Wala mu yësal dañut yu xam liqu di xulli ilaye ci man. Nee na mu ne ma jàkk bët yi di ma xool ba dama tiit. Nee na xataa xiftu ba ragal naa sax ak yestuwa mu song alaye ci man. Nee na mujj naa tiit defe ne góor gi dana ma song, waaye ma ne teewul ma ne dégg rek. Falamma ba nga xamee ne an bopp xabat géem na naaruhu sawaraam wa, watawaaraa te suturlu te muuru waaruhu yaaññ yaaññam ba muy tàngooram wa, anshada mu sadd nag chanran ci way. Bay dim sadd way ko nag moom la tàmbalee ci ne labistul xamisata abqil xabisa wa anshabtu shishiya fi kulli shishatin. Labistu sol naa alxamisata alxamisata yére ba, alxamisa ab yére la, abqi may sàkku alxabisata ñam wi ñu wax xabisa, day mel ne ak mooñ la goo xam ne daan nañ ko jaxaseeg lem, lem la woon goo xam ne ñam la woon woo xam ne wu neex la. Mu ne sol naa sama mbubb rek jóg ngir di wut lu ma lekk. Labistu sol naa alxamisata yére ba, abqi di sàkku alxabisata ñam wa ñuy wax xabisa, wa an shabtu siiwal naa sishiya sama amazon bi, muy sama nappukaay bi doo lënk, mooy li nga xam ne dañ ciy def lu mel ni wëñ, takk ci dogu ndawal loo xam ne bu jën wi dikkee rek nga biif ko mu lonk ko. Loolu la naan siiwal naa ko ci biir ndox mi di xaar rek jën wu traversé rek ma jéem ko biif ngir rëbb ko. Loolu mooy wa an shabtu siiwal naa sishiya sama doolonk bi fii kulli si satin ci wépp jën. Man daal mbaal laay def, mbaal laay def, man daal sama doolonk bi may nappe jën moom xooj naa ko ci ndox mi, xaaruma lu dul rek bu ma déggee mu yëngatu ma xam ne wu jën a ngi ci, ma jéem koo bif. Daal ne wa sayartu mujjal naa waasiya sama waaraate wa obolatan muy ak fiir. Nee na waaraate yu mu ak fiir la woon rek, bëgg a yëngal la ci poos nit ñi rek ngir jot ci. Moo tax mu ne fiir la goo xam ne rek uriqu damay sàkkoo alxaniisa rëbb wu góor wa bihaa ci moom, wal xaniisata ak rëbb wu jigéen wa, maanaam jën wu góor wa ak jën wu jigéen wa laa ciy rëbbe rek, mooy damay rëbb rek. Lim ci jublu nag mooy nit ku mën a doon rek, moo xam góor la moo xam jigéen, rab bu mën a rëbb rek rëbb ko. Wa alja ani lorloo na ma nag ad dahra jamono, xataa walajtu ba ma tàbbi Bi lut fi ixtiyaal yi ànd ak ñeewanteg samay pexe, ma tàbbi xalaa lay sin ci gaynde isaxoo gottam ba. Li ma obligé ba dugal ma ci lii nag naqarik jamono rek la. Ne naqarik jamono daal moo ma dugal rek ci ma mel ni ku fekk gottob gaynde, àll bu ne gaynde fa dëkk, ma dem dugg fa. Ñen li may def nii di naxaate xam naa ne lu wóor di la, waaye melow jamono rek moo ma ci yóbbu. La waaja waxoon rek, moom du ab sëriñ, xamul dara dara, xëy rek samp ay bitéelam, kaalawu toog ne day ñaan ndax boroom xam-xam la. Ba ko fa nijaayam fekkee yedd ko, lam ko wax mooy melow jamono. Di jaay ndox kay wane ne moom nee na te nee na melow jamono ko yóbbu ci mu doon ab sëriñ. Moom la Abu Saydin wax fii rek, wa alja ani loroloo na ma ad dahru jamono xataa wala ba ma tàbbi bi lut fi xiyaal yi ànd ak ñeewanteeg samay xel, samay pexe. Nee na samay pexe moo ma xettali, moo ma génne ci situation bu metti boobu bi ma sonne ba sonn rek. Nee na sama xel mi daal may tëralal benn plan ne ma lii nañ ko def, nañ def lii te xool. Maanaam bi lut fi ixtiyaal yi ànd ak ñeewanteeg samay pexe, waaye nag ma tàbbi ci lu wóori di loo xam ne mënuma ko wutale ku dugg ci àllub gaynde. Moo tax ma ne ala lay sin ci gaynde goo xam ne dafa mel ne rek wala ci dama tàbbi ayshahu gottam ba. Ala ànd ni ànd ak ndaka man nag lam ahab ragaluma sarfuhu soppi ko jamono. Nee na jamono nag taxul ma ragal ko nag. Waaw, wala nabadat firfiriwut lii ñeel ma minhu ngir jamono farisatan palanko. Ne nekkuma tiit, tiituma bay lux. Farisa mooy bu nit ki tuutee bay lux nga gis cër yi yëngatu. Loolu la naan man fekkuma ci tiituma. Wala nabadat firfiriwut lii ñeel ma minhu ci moom farisatan palanko. Mu ne wala sharaat rotut bii ak man xalaa mawridin ci rotukaay yu dënni si bopp dana tëral ardee sama der nafsun bakkan xarisun bi aji xër. Nee na yoruma nag bakkan bu xër boo xam ne daf may dugal ci lu yàq sama der. Loolu nag da koo wax rek, waaye su fekkee li mu def day naxaate moom tàbbal na boppam ci lu yàq ab deram. Mu ne walaw an safa bu maandu woon ad dahru jamono ji fi xukmihi cib atteem, kon lama malaka du moomal al xukuma atte ba ahlan naqisa ñooñ manqué ñi. Nee na lépp nag jamono maanduwul rek, ba jamono maandu woon du fekk nit ñi tekkiwul dara rek mu jox leen alal ju dul jeex. Ñun gaa yu am solo yi nag ñun ñu bañ a yor dara, neen loolu ñàkk maandoog jamono la. Kon nee na lii lépp li ma ko yóbbee ñàkk maandoog jamono ci la bokk, jamono maanduwul. Waaye bu maandu woon nee na du jël ñu manqué dara ji ñu tekkiwul dara mu jox leen lu dul jeex. Wala an safa bu maandu woon ak dahru jamono ji fi xukmihi cib àtteem lama malaka du moomal al xukuma àtte ba ahlan naqsi, mooy nit ñi nga xam ne dañoo xaw a ñàkk solo. Nee na bi mu saddee bay di wax ba noppi nag ne ma suma ginnaaw ba nag xaala mu ne ma suma xaala topp mu wax lii ñeel ma ne ma udduna jegeel fakul ta nga lekk, wa in chita bu la soobee it fa xum nga jóg rek waxul ta nga wax lu la soob, man faaliwuma dara moom. Nee na bi ma waxee bay di ba eggal nag wëlbatiku ne moom li am solo daal mooy bu la neexee moom nga jege si ci xar mi ngir lekk, bu la soobee it nga jóg dem, yaa xam loo neex mën ngaa wax. Waaw, loolu mooy uddunu jegeel fakkul ta nga lekk, wa in chita bu la soobee fa xum nga jóg waxul ta nga wax lu la soob. Bi ma waxee loolu nag faltafaltuma gestu nag ilaa tilmisi yi ci dongaam bi. Nee na ma wëlbatiku ci dongaam bi mu toogal, ndax fàttalikul ba tey ne fii mooy daje bu njëkk ci Xaaris ak Abo Zeydin. Nga xam ne fi mu ne Xaaris ba tey xamagul Abo Zeydin, tey la ko nar a xam. Comme jëf na jëf ju mel ni te jaaxal na ko nag, te gis na ne adib mi ngi nii ci ni muy waxee moom xam na ne kii ponkal la ci udabaaw yi, ànd ak moom neex na ko, kon bëgg naa xam kum doon. Moo tax mu wëlbati ko ci élève bi nag muy dongaam bi daal di koy laaj. Moo tax ma ne faltafaltuma geestu nag ilaa tilmisi yi ci dongaam bi, waxultu te ma wax ne ko azamtu alayka, azamtu dogu naa ci Yàlla, alayka ci yow, ci nga wax ma ci li ma, maanaam azamtu alayka ma wax la rek maanaam lim jublu wax ci azamtu alayka. Buñ la ko waxee rek mooy ñaan naa la Yàlla rek nga wax ma lii ma lay bëgg a laaj, wala jéptaan naa la Yàlla rek nga wax ma lii ma lay bëgg a laaj. Waaw, bu doon ci wolofam mooy kuy bëgg a way xam ne la rikk rek nag ma wax, nag ma tontu ci li ma lay bëgg a laaj. Waaw, rikk rek nag ma tontu ci li ma lay bëgg a laaj, noonu laa ko mën a misaale. Waaw, mooy azamtu alayka, jépp dogu naa ci daal nga tontu ma, mooy maa ngi lay ñaan njekk rek ci li may bëgg a wax.
Bi man ci Yàlla mi nga xam ne sa tadfaxu xalsat naa jiñ bi ci moom al asa sobe, al asa lor ya. Bi man ci Yàlla mi nga xam ne tastadfiu dana sàkko ji ñëw bi ci moom al asa lor ja. La tox biran nii danga ma xibaar, la tox biran nii danga ma xibaar man saa ana kii mooy kan. Mooy dogu naa la ci Yàlla ne daal maa ngi lay ñaan njëkk rek ci Yàlla mi nga xam ne moom la ñuy fegoo, mooy lépp lu ñu ragal ci lor, Yàlla mi nga xam ne moom la ñuy sàkku mu musal ñu ci, maa ngi lay ñaan rek ngir Yàlla moomu ci nga xibaar ma sa góor gi mooy kan. Waaw, loolu mooy azamtu alayka bi man tastadfiu, mooy Yàlla mi nga xam ne ci ngay sàkkoo, da nga sàkkoo jeñe bii ci mu al asa lor. Maa ngi lay ñaan njekk ci Yàlla mi nga xam ne ci ngay sàkkoo jeñe ay lor, Yàlla mi nga xam ne boo amee lu la jaaxal moom ngay ñaan mu musal la ci. Maa ngi lay ñaan ci Yàlla moom rek nag ma xibaar kii mooy kan. Waaw, la tux biran nii nag ma xibaar maanaam man saa ana kii mooy kan. Kon loolu mooy li mu wax donga bi. Fa xaala donga bi daal di wax ne ko haza kii di Abu Zaydin, mooy Abu Zaydin as-Saroji, kay ko jóg Saroji, siraajul xuraba mooy làmpub doxandéem yi. Waaw, mooy làmpub doxandéem yi. Abu Zaydin ci doxandéem mooy xalifa général doxandéem yi. Waaw kay, mooy siraajul xuraba, mooy làmpub doxandéem yi. Wa taajul udaba, te nëppal way xam ñi adab. Nee na mooy tiim ci ñi tagg ci adab. Waaw, nee lii la ko donga bi tontu ne ko kii day Abu Zaydin la as-Saroji, siraajul xuraba wa taajul udaba. Nee na fan saraftu ma wëlbatiku nag min xaysu ataytu fa ca fa ma bawoo woon. Nee na foofa nag fa laa wëlbatikoo. Ah, moom nag loolu la wax, damaa xamul nag seet na xar ma door a wàññi ko mu déet, waaye nee na fa laa wëlbatikoo daal man. Nee na nag fan saraftu ma wëlbatiku min xaysu ataytu rek dellu fa ma bàyyi ko woon. Waxadaytu ma paase alajaba kimtaan ga. Nee na ma dund kimtaan ku mel noonu. Mi màcc la nga xam ne raaytu gis naa ko. Nee na nag foofu laa wàññi ko, waaye nag ma wàññi ko ànd ak yéemu lool rek ci li nga xam ne man gis naa ko tey. Góor gi ak li mu jooyloo fii nit ñi ci bëccëg, wëlbatiku sëgg ci sàngara si naan daal man jaaxal na ma. Nee na ma wàññi ko ak sama yéemu ak samay yéemu daal. Waaw, da kii boobu it foofu la yem. Maqaama bu njëkk bi moo yem fii, kon xam naa bind bi itam day yem fii rek bañ dellusiwaat incha allah.